Avec dignité, dund ko avec honneur. Déggoo ko ci ay pavillon spécial, déggoo ne feebar na, déggoo ko mu onk, déggoo ko mu pousse, déggoo ko parce que Diomaye Faye kilifa dëgg la, kilifa dëgg la, kilifa arkan la. Kooku nee naa la tey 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 su ma sañoon tey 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 man su ma jege woon Macky Sall wala moom war a mën a wax ak moom, dama ko naan Bassirou Diomaye Faye warul fanaan tey prison.
Sonko nag?
Man xam nga prison doo ko yéene kenn, waaye jàpp naa ne Sonko prison war naa bokk ci li ko yar, li ko yar, li ko xamal àdduna. Keroog dégg naa lu garaaw loo xam ne ni man dëgg-dëgg dafa war a tax ba Sonko xoolaat bu baax a baax boppam ak ñi muy àndal, xam ne am na ñu ko dese. Yow un chef de protocole boo xam ne wóor ma jaay du wax, un chef de protocole nga xam ne yow tu es dépositaire de confidence.
Kan, Jibi Ndiaye?
Xaw rek di bëgg waajooju, xaw ma nan Jibi, xaw ma nan Njaay moomu introduire la koo xam ne teewul làmmiñam, ñëpp a waroon wax ba mu des moom, ak lu mu metti metti, lu mu garaaw garaaw. Sonko nee naa la apprenti président la bëgg a doon.
Mais lu weesu.
Xaaral xaaral penn apprenti président.
Mbokkam la.
Yow waa dama ne ak lu mu nekk ne nijaay nangam, mais xool ak lu mu nekk nekk nijaay ni ñëw nangam, dafa am rôle bu mu ko jox ci wetam. Sonko am statut bi mu am ci réew mi, am ñu muy jëflanteel. Kooku ñi muy jëflanteel lu nekk sutura la. Man mi penn nga xam du ma la tekkiwuma dara, man ñi may waxal ñëpp ak ñi may gisanteel ñëpp, mais sama chauffeur du ko fekkee. Man bañaa ko ba am na yoo xam ne sama man sama dama am yow sama oto su ndaw, yow gis nga ko, sama bekk suukar boo xam ne maay dawalal sama bopp dem, ndax sutura dafa baax si doomu aadama. Waaye yow ñëw taxaw di wër plateau yi, bëgg a siiw, bëgg a dee, di wër di wax, bëgg a siiw ne weñ naan protocole nga. Yow matagoo protocole, yow matagoo sax potu sambur. Kon Sonko laa la wax, man mu dugg prison mu man lu ma nekkoon ci dugg prison ba mooy comme noonu dafa doon taxaw di défier justice naan kenn ñemewu maa dugal, ñu jëw ñu dugal ko, xamal ko ne justiciable nga comme toi et comme moi. Léegi dugg na, mais bu waree génn génn, man loolu sama yoon nekku si. Waaye lu ma leer mooy Sonko moom pour mu bokkaat ci ay ndënd ak yooyu nangam nangam, loolu dina xaar tuuti moom.
Mais position ba ci ñenn ci waa Yewwi Askan Wi am, sachant que ni Sonko seen jege ñaale la.
Sonko Xam nga man ci benn yàgg naa wax Keroog laa gis kii seen waxkat boobu sant Ndiaye, nu mu tuddati, ki yor seen parole xaw ma.
Et que ñoom dañoo yàgg bëgg mu génn. El Malick Ndiaye.
Waaw, gis naa ko mu naan les opposants à l'opposant. Ñun loolu yàgg nañ ko wax, ñoom ñoo koy doog a xam ne xam nga ñoom amuñu maturité, amuñu expérience politique, waaye ñoom.
Ak liñ fi wane nii yëpp amuñu expérience.
Ñi leen ànd moom lu ñu fi wane benn, ñii lu ñu fi wane lu saaga lañu fi wane.
Mais vidéo Sonko yi rek tamit rek tax Ñëpp tàgg nañ Sonko ni Sonko ak maturité bi, Sonko ak expérience politique bi jamono jile wane na li nga xamante ni moom mooy Yi mu def, yi mu defoon ca defee njëkk yi.
Yàq jikko bi. Vidéo Sonko yan? Vidéo Sonko ban? Penda, dangaa bëgg ay wax. Xam nga man nag sama bës bi doo ma ko yàqal Penda, dama dellu en arrière, dama wax loo ay wax.
Non, je veux dire non, c'est-à-dire delloo ma la en arrière, mais boo nee ñoom amuñu benn expérience ak benn maturité politique, te gis nga ñu wane ko tout récemment ci ay vidéo yu ñu defoon bu yàgg.
Benn expérience dañu am, waaw, dama ne Penda ñoom Penda ñoom Penda Penda
Comme pour dire que ni njoxtoo nañ li xew, gis nga ñu wane waat ko également avec le choix de Bassirou Diomaye Faye.
Penda ñoom bu ñu amoon expérience dinañu ressusciter ay politiciens yoo xam ne nii qui étaient sur le déclin, ay pas politiciens yoo xam ne jeexal nañu, ñëw la nga am si ñoom, nax leen, di leen pousse, di pousse Sonko, pousse Sonko di sax ay laaf, defe ne moo téye réew mi, defe ne àgg na, arrivé na. Monsieur le président moom du ko dégg si ci jamono ñu commencé pad. Ñoom fi ñu toll nii am tal nañu yeneen problème. Ñoom xam nga Sonko sax du wax ji Sonko fi ñu toll nii dëgg-dëgg Sonko franchement.
Mais wax ji la ba tey nag, parce que ñi ngi naan bu génnee mook Diomaye ba battre campagne, ba Sonko jàppale Diomaye ci campagne bi, il peut faire très mal.
Ma ne Penda, wax dëgg yàlla, foog fi nga bëgg a yóbbu.
Te xam naa ni moom bëgg nga Diomaye génn battre campagne gagné parce que sa xarit la.
Déggoo li ma la wax, dama ne fi ma bëgg a yóbbu moom doo fa àgg, ndax Jomaay mooy Sonko moom, man loolu gëwuma ko.
Ah, lu tax?
Loolu dama ko gëmul. Man fi ñu toll nii, man xam nga lu ma intéressé, man naa Macky Sall bu tasee conseil constitutionnel bi ba ñu baatarawaat carte gi, ñu xool kan mooy duggaati candidat xusma ñàpp yi nga gis nii ñëpp, ah bu boobaa.
Mais pourquoi nga ni gëmoo ni Diomaye mooy Sonko, Aïssatou? C'est important nga ñëw ci.
Mais Mais Jomaay da dul Sonko.
Mooy Sonko kay.
Fu mu nekkee Sonko?
Ah, déggoo ñoom lu ñu wax.
Ah, ñoom ñu wax ko rek dafa tax mu nekk.
Ñoom ñoo ko dafa tax mu nekk.
Mais ñoom ñoo indi seen candidat, jël Diomaye teg ko par choisir Diomaye parmi tant d'autres.
Ba ban tant d'autres? Ñoom kay am nañu Habib Sy, am nañu Cheikh Tidiane, beneen waa ji kii xaw ma naka Jéey, am nañu Jéey, waaye Diomaye du Sonko.
Mais ba ñu demee de jël gi seen fii.
Diomaye daal Diomaye la. Man daal li ma xam daal.
Du woon Diomaye kese, amoon na ñeneen ak ñeneen.
Pend, Diomaye daal.
Dafa choisir Diomaye comme pour dire.
Pend, Diomaye daal mooy Diomaye, Sonko mooy Sonko. Diomaye bu doon Sonko, man duma ko bëgg ni ma ko bëggee nii. Man xam nga bëgguma Sonko, maa bëgg man bëgguma Sonko man. Waaye man bu dee Diomaye, bu dee Sonko, kon pourquoi man may bëgg Diomaye? Diomaye doolu Sonko, Diomaye du Sonko. Ñoom ñi koy wax sax gëmuñu ko, ñoom ñi koy wax gëmuñu ko, ñoo gën a xam ne Diomaye du Sonko. Diomaye Diomaye la. Diomaye tracé voie am, tracé route am, kilifa la, li mu bëgg mi ngi koy doxal. Man wax dëgg Yàlla, pour le moment nii man Pastef intéressé wu ma. Man xam nga li ma intéressé.
Mais seen libération, depuis lors ñu koy ruumalaat, surtout libération Ousmane Sonko, mais mu yéex, da nga ci yëg looñ ci yëgul?
Li ma la wax daal Penda, mooy xam nga yow da ngaa xaw a bëgg ay wax nag. Yow loolu sa problème, dangaa bëgg xaw a bëgg ay wax. Dama la ne Pastef duma ci wax, intéressé wu ma. Sonko mais na génn tey, na génn suba, na génn dans 2 ans, sama yoon nekku si. Man Bassirou Diomaye Faye laa bëgg mu génn tey. Bassirou Diomaye Faye moom tey.
Mais Diomaye Faye mënut a génn bàyyi Sonko, ñoom ñaar ñoo yem, ñoo nduróo kaa di pratiquement, ñoo bokk, ñoo nduróo seen charge.
Waaw, loolu de xëy na lu xaw a doy waar, waaye ba tey comme man Bassirou du Diomaye rek, comme Diomaye du Sonko rek, man defe naa ne li war a génn Diomaye compliqué, li war a génn Sonko moo nar a compliqué. Waaye li war a génn Diomaye leen moom xam naa ko, mooy Sonko moom fu ñu ko bëttala xëlee mu génn, Diomaye war naa génn immédiatement. Te Diomaye nag mooy ki war a génn nag.
Te Sonko jamono ji la war na génn ci nu mu gën a gaay boo nee dafa takk ñetteel.
Waaw, comme day seetu moo tax nee naa ba ma gisee yambar yooyu nekk Pastef, gis naa daw làq yooyu seen tur waay sant Jaañ, daw làq boobu.
Cheikh Omar Diagne.
Déedéet, keneen ki, déedéet, non, Cheikh Omar Diagne nag moom.
Kan?
Moom mu doo génn, dama ko waxal dara moom léegi dama ko boole ci sama kii yi ndax sama xaritu xarit la. Kii la waa ji sant Diagne mooy daw làqu ba exilé ba nga xam ne bañ ko convoqué la daw. Waa ji sant Diagne nag xaw ma naka.
Ousmane Diagne.
Waaw, gis naa ko sama yëfu Farba, sama bës bi mu jël ko taawe ko yëngandal ko te fàtte ne moom tàppet la, yambar boo xam ne moo yëfi ne karaj dafa daw exilé daw làqu. Ñooñu laa lay wax ne la ñoom li ñu war a waxee bëri nañ fi.
Exilé yaa ngi ñibbi si de, gis nga ko mel ne Maître Ngagne Demba Touré.
Mais pourquoi moom ñibbisiwul moom? Pourquoi moom ñibbisiwul? Kële ki doon greffier bi doon jubilé, doon Sonko sonkulu, ba mu ñëwee ñu bàyyi ko mu jubilé ba pare, fu mu mujjee, fan lay yeewoo tey ji, fu muy yeewoo tey? Macky Sall moo baax ci xale yu yebaate yi. Ñoom am nañu lu ñuy wax du Sonko ngi ne yow fii Penda Badji nee naa la Sonko il vit sa meilleure vie en prison. Mais mosoo gis kenn ku nekk prison tal takk ñette la xale bi. Dégg naa xale bu chon la takk, xale bu bien sa genre yi la takk. Dégg naa ay neef, dégg naa benn xale bu am noir sa deben, xale yu baax yooyu. Ah, dégg naa xale yooyu takk xale bu nekk ci waawan. Ah, xam nga ne kon moom projet bi fii laa taxaw ne Sonko moom saraxee projet bi tey. Sonko fi ñu toll nii ci yeneen dimension la nekk. Ah, tollu leen moom ma ngay zële dafay di bànneexu. Sonko dafa mel ku nekk ci hôtel, ah, dem takk jabar.
Mais Aïssatou, ak amnistie bi, position Taxawu Sénégal bokkoon na ci tamit également ni Ousmane Sonko dafa dialogué, dafa waxtaan et que ñoom ñoom bi ñu waxtaanee dañ leen dàq ci Yewwi, ñu dégg Khalifa Sall wax lu ni mel.
Mais Sonko, c'est évident que dafa
Est-ce que yow kon da ngay continuer di gëm ni ba tey waxtaan bi moo indi sax amnistie bi nga xamante ni am na?
Mais évidemment.
Donte ni ñoom waa Pastef ba tey ñoom ñi ngi naan Sonko n'est pas demandeur, ku mel ni moom, ku mel ni Guirassy également wax na ko.
Ñoom n'est pas demandeur, ñoom Guirassy xamu ci dara. Ñoom fa ñee di waxtaanee yëgu ko, fekkeewu ko. Kii moom te waxkat boobu xaw ma espèce de protocole boobu nga xam ne du protocole dara. Protocole boobu tamit nga defe ne Sonko fu muy waxtaan ak ñee moom protocole boobu dina ko jege wala Sonko dina ko wax lépp. Loolu xam nga kooku il faut vraiment être idiot pour le croire. Yow nga defe ne yow waxtaan ba amul woon, député Pastef yi raay mbelle gu ñu nekkee yoon nii tu capp bi ak yow seetloo temps yi waa Pastef seen waxkat yu mag yëpp dañoo noppi di ban waxkat.